Am feebar bii nii di le VIH sida, lan lay def? Est-ce que nit mën na sëy ak ku am feebar bi? Naka la feebar bi di wàlle? Naka lañ ci protéger wu? Yan risque moo ci nekk? Est-ce que bii feebar mën nañ koo faj wala mënuñu koo faj? Nan la nit mën a def ba mën a protéger wu ci feebar bi? Fii nag, ne vous inquiétez pas, peut-être aussi pour yenn xeetu tradition damay éviter di tudd tur bi, peut-être di tudd seulement feebar bi. Mais pour nga gën a comprendre nag, dama interroger intelligence artificielle pour mu defal ma ay personnages yoo xamante ne moom laa lay expliquer ci biir vidéo bi. Créer na ma deux personnages, kenn ki mooy Abdou, moom ngay gis nii mu sañse.
Bonjour, nanga def, man la Abdou.
En même temps aussi générel na ma beneen Mickey, moom ngay gis nii muy Daba.
Bonjour Nakamu, man la Daba.
Fallou en version Abdou, aussi en version Daba. Ma war la expliquer am feebar bii nii di le VIH lan lay def. Bala ñuy commencer nag, faaw ñu essayer comprendre dëgg-dëgg naka la feebar bi di wàllee. Bu njëkkoon nag, dañoo foogoon nit bu lekkee ak moromu nitam ci ndab daf koy am.
Loo ca xëpp na ca soble doyul.
Wala peut-être bu ko jegee mu tisool wala mu sëqat daf ko koy wàll. Wala sax peut-être bu bokkee ak moom chaise wala mu bokk ak moom oto, c'est-à-dire mu jege ko. Mais ce n'est pas du tout aussi la réalité. Fii damay andi ñaari Mickey yi, Abdou ak Daba gisante nañ, ñu bëggante. Ci jamono jooju noonu ñu dem ci seeni kilifa, ñu may leen.
Sëy du noonu, xale du dugg di teel a dugg ci sëy.
Ginnaaw loolu, Abdou ak Daba décidé ne dañuy def seen lune de miel. Ñu dem ci seen benn endroit boo xamante ni bu calme, wala sax comme niñ koy defee ci Sénégal, daal di def seen laabaan. Bien sûr, guddi jot na, suuf sedd na, Abdou dafa war a wéet ak soxnaam. Ci jamono jooju nag, moom Abdou xamutoon ne Daba dafa am bile feebar. Bi ñu jaxasoowee, automatiquement Daba daal di koy wàll Abdou. Kon fii li nga war a njëkk a jàpp mooy muy feebar bi nit mën na koo wàll moroomu nitam mu jaar ci jaxasoo. Ma gën koo wolofal pour certains yi, maanaam góor ak jigéen bu ñuy lëkkaloo.
Nga war a jël sa soxna. Waaw. Su boobaa yow la loo fay wax?
Loo wax xool la.
Ci organisme doomu aadama dafa am lu fa suñ borom def muy wuyoo ci turu lymphocyte T. Lymphocyte nag ay globule blanc la yoo xamante ne dafa essentiel. Une fois VIH dugg ci doomu aadama bi, dafay commencer di yàq yooyu noonu globule blanc. Abdou mi am jàngoro ji nag, dañ koy tuddee ci tur bii nii di séropositif. Abdou ak Daba dawal nañ première année, mais ci première année bi nag Abdou mën na bañ a yëg benn symptôme, c'est-à-dire benn jàngoro bu koy xamal ne yow mii jàngoro ji dal na la. C'est-à-dire mën na nekk koo xamante ne ku normal la, mi ngi dem liggéey, nekk ci ay occupation, du xam sax peut-être ne feebar bi dal na ko. Bu fekkee ne Abdou defaluñ ko benn traitement, c'est-à-dire demul hôpital ñu gëstu ko seet ko, mën na dund ak le syndrome de l'immunodéficience acquise, ñu gën ko miin ci tur bii nii di sida. Ay tudd naa tur bi, mën na dund ak moom ci lu toll ci 7 at, c'est-à-dire 7 ans yoo xamante ne du am benn métit boo xam ne daf koy yëg wala lenn loo xamante ne daf koy gàllankoor. Ci jamono jooju nag feebar bi mi ngi ci moom, mi ngi commencé di yàq petit à petit. Après 7 ans yi nag day commencé di ko yëg parce que VIH bi day commencé di yàq système immunitaire bi. En même temps aussi lymphocyte T bi nga xamante ne wax naa la ni ay globules blancs la, VIH bi dafay commencé ndànk par ndànk, petit à petit, di yàq boobu noonu système.
Mais Fallou, lan mooy globule blanc?
Très bonne question. Am na ñu ko tuddee ci tur bii nii di globule blanc, am ñeneen ñu ko tuddee ci tur bii nii di leucocyte. Ma gën koo wolofal, ay soldaar la yoo xamante ne suñu borom daf koo def ci yaramu doomu aadama, ñu téye ay fetel, bépp jàngoro boo xamante ne xaw na taxawaalu rek ñoo koy wàcce mu dem yoonam.
Mu wàcc bu nii ka mu dugg.
Mën naa leen sax tudde ay agent wu GIGN, c'est-à-dire dañuy détecter, bu ñu paree aussi ñu éliminer danger bi nga xamante ne mooy ñëw nara dal nit ki. Ci jamono ji nga xamante ne 7 ans yi weesu na, daanaka mën naa ne VIH bi néewal na kàttan lool lymphocyte T yooyu noonu nga xamante ne njariñam mooy daf doon protéger doomu aadama bi.
Donc da nga bëgg a wax ne nit ki bu fekkee ne jàngoro bi daf koo dal, mën na toog 7 at lenn du ko jot?
Pas du tout. Durant 7 ans yooyu noonu, bu fekkee ne demul kër docteur ñu traité ko, am na yeneen feebar yu ko mën a dal dans le long terme, maanaam muy durer ci jamono, ñu nekk des maladies opportuniste.
Maladie opportuniste dafa nekk ay feebar yoo xamante ne mën na bañ a sonal nit ki bu fekkee ne système immunitaire am mi ngi fonctionner normalement.
Ci jamono ji nga xamante ne nag VIH bi dal na ko, ñi nga xamante ne ñoo ko doon protéger amatuñ doole. Feebar yooyu nga xamante ne feebar yu mën naa ko tudd yu xaw a ñàkk fulla, day mel ni benn kër goo xamante ne dañ ko tëjji jàmbalang rek, kenn nekk fa, pour sàcc dugg fa day nekk lu yomb.
Sàcc bi daal ne cëpp moom tamit dugg ci biir kër gi.
Waaw.
Amul lu muy sàcc ba léegi.
Léegi yow Fallou, su ma gënee résumé, da nga bëgg a wax ni nit mën na am feebar bi mu toog ci lu toll ci 7 at yoo xamante ne dërëm du ko wokk, day normal, nekk aussi en bonne santé.
Attends, attends, bul gaawantu. Ci première semaine bi nga xamante ne feebar bi dal na ko, am na ci loo xamante ne mën na koo dal, c'est-à-dire la personne peut rester asymptomatique.
Lu leen dal nag yéen gone tey, Google moo leen ko teg, xalaatatoo leen.
Feebar bi dafa nekk ci phase boo xamante ne phase infection primo la. Comme ni ma ko expliqué sànq, am na ci yu tuuti yu ndaw ndawaan yoo xamante ne mën na koo dal, mais nag mu yem ci ay infection yoo xamante ne yu légère la. Yooyu nag mën na nekk comme feebar yi dal nit ñi normalement rek. Mën na nekk benn fièvre, c'est-à-dire mu sibiru, wala mu am benn grippe, wala aussi mu am ay douleurs musculaires, c'est-à-dire yaram yi wala ndigg li wala tànk yi di metti. Mën na am aussi des maux de tête, en même temps aussi mën na di am jaare.
Lan mooy jaare?
Jaare mooy.
Mais expliquer.
Jaare mooy.
Mais expliquer.
Voilà, jaare mooy biir buy daw.
Man nag, bu ñu ma ni woon taamul li nga bëgg a nekk, xam nga lan laa bëgg a nekk? Chaise anglaise.
Ginnaaw phase boobu nag, daanaka nit ki nga xamante ne feebar bi dal na ko, ci sunu cas muy Abdou, dafay commencer di jàll ci yeneen phase, muy pare na ci phase infection bi. Fu mu toll nii moom, feebar bi mi ngi commencer di xeex ak soldats yi nekk ci yaramu doomu aadama. Ci jamono jooju tembe nag, bu fekkee ne nit ki jaxasoo na ak keneen, mën na ko wàll feebar bi. Xeex bi mi ngi metti di metti di continuer ba ci digg bi. Bu demee ba yàgg nag, daanaka mën naa ne VIH bi dafay dem ba day dominer soldat yooyu noonu nekk ci yaramu doomu aadama bi. Mu am yeneen yoo xamante ne dafay commencer di ko gis, lu ci mel ni perte de poids, am ay infection yoo xamante ne daf koy dal ci yaram yi, ñu koy tuddee infection de la peau, c'est-à-dire yaram yi jékki-jékki di andi ay xasan wala ay yoo xamante ne mën nañ ko tuddee sax peut-être ay affaire ndoxum siti, te ça n'a rien à voir. Mën na am aussi, mën na jékki-jékki aussi di tëdd feebar lu bari, rax ci dolli aussi di am jaare lu bari, parce que bu fekkee ne dafay évoluer di évoluer di évoluer ba ci jamono ji ki nga xamante ne moo ko moom la dal, muy Abdou, demul fenn pour jéem a consulter wu ji. Ci jamono ji nag, dëgg-dëgg li tax ñu naan VIH sida mën na ko dal. Feebar bi dal na ko muy moom Abdou, mais nag dafa am leneen loo xamante ne dama ko bàyyi ci ginnaaw, muy ci jamono ji ñuy def ci seen lune de miel. Moom Daba dafa jëlee ci boobu noonu lune de miel benn ëmb. Feebar bi nag mën na dal nit ki à travers mu nekk ci biiru waajuram. Mën na koo dal ci 3 mois yi nga xamante ne moo mujj ci grossesse bi, wala mu dal ko pendant l'accouchement, maanaam ci jamono ji nga xamante ne mi ngi wasin, ou bien lors de l'allaitement, maanaam ci jamono ji nga xamante ne mi ngi koy nàmpal.
Fexeel nag boo jal ba kaas def ca café ak meew, na tàng jipp nag, waaw, na tàng jipp.
Mën na koo dal aussi peut-être mu dem hôpital, ñu pikiir ko ci xeetu pikiir boo xamante ne pikiiroon nañ ci keneen ko amoon jàngoro ji, wala sax peut-être ci jamono ji nga xamante ne mi ngi def tatouage, instrument yi ñuy utiliser mu nekk boo xamante ne dañ koo jëfandikoo woon ci keneen avant, te keneen kooku noonu amoon jàngoro ji, wala bien mu dem fi nga xamante ne foofu la ñuy watoo, mu watu ci lancet boo xamante ne am na ci keneen koo xamante ne daggoon na ci am bile jàngoro. Abdou mi ngi continuer di continuer ci stade boobu noonu, dem ba daanaka mën naa ne yëg ne fu mu toll nii dafa war a dem kër docteur, parce que en général Sénégal, bu fekkee ne da nga feebar, boo demul ba daanaka mën naa ne ñi ngi làmb ba xam mi ngi noyem noyewuñ nit ki, bu mu xalaat sax ñu naan ko coppet di ko yóbbu kër docteur.
Je crois que je suis en train de partir. Je vous entends très faiblement.
Voilà, dinañ la jox paracétamol, dinañ la jox aspirine, dinañ la xoojal ay reen yu nekk di nga ko naan. Abdou naan na njaq, naan na paracétamol, yooyu yëpp jàllul. Mu dem def benn examen de dépistage. Fii Abdou amoon na lu ko mënoon a sauver, muy ci jamono ji nga xamante ne jaxasoo na ba noppi, wala ci jamono ji nga xamante ne mi ngi commencé di yëg ay symptômes ndànk par ndànk, mu dem def benn dépistage, c'est-à-dire dañuy jël deretu nit ki, xool, def ay examen. Bu fekkoon def na ko ci teel.
Teel bi, soldat yooyu nga xamante ne ñoo nekk ci yaramu doomu aadama bi dinañ gën a mën yokk leen kàttan ba VIH bi du leen teel a faagaagal. Bu ko defee, ni nga xamante ne noonu la jàngoro bi war koo sonalee, du ko sonalee. Abdou def na dépistage bi, ñu ne ko yow mi da nga positif, c'est-à-dire da nga am feebar bi, dal na la, nekk na loo xamante ne lu positif la. Peut-être mën na yuuxu, peut-être mën na def leneen, mais fii beneen solution amu ci. Lii am am na, kenn mënatu ci dara.
Mais Fallou, est-ce que mën nañoo faj feebar bi ba mu wër pëlëng ci yaramu doomu aadama bi?
Bien sûr, Sénégal am na ci ay sëriñ yoo xamante ne waxoon nañ ne.
Ay Fallou, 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 ragalal Yàlla, ragalal Yàlla.
Pardon, pardon, non, lii ci affaire sëriñ la, bokkul ak li may wax nii affaire médecin, affaire scientifique la. Bu fekkee loo xamante ne lu concret scientifiquement, feebar bi mënuñu koo faj ba mu wër pëlëng ci yaramu doomu aadama, mais mën nañoo def ñaari yi. Bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy mën nañoo wàññi multiplication bi nga xamante ne moom la VIH bi di multiplier wu ci yaramu doomu aadama bi. Beneen bi ci topp aussi, mën nañoo may kàttan système immunitaire doomu aadama bi, c'est-à-dire soldat yooyu, ba seen kàttan gën a mën a yokk, ba feebar bi daanaka mën naa ne du leen faagaagal ci lu yomb. Mais nag pour mu nekk loo xamante ne lu ñuy faj la ba mu wër pëlëng ci yaramu doomu aadama bi, ci jamono ji amaguñ garab gi bu koy faj ba mu wër pëlëng.
Yooyu noonu traitement ñi ngi ko gën a miin ci tur bii nii di trithérapie, parce que médicament yi ñu leen jox dafa am ñetti effet yoo xamante ne mën na koo def ci yaramu doomu aadama.
Ba tey itamit li nga xamante ne moo jëm ci wàllu.
Fallou, Fallou.
C'est quoi le problème?
Léegi doom ji nga xamante ne mi ngi woon ci biiru Daba bi mu ëmb ko, est-ce que kooku mën na mucc ci feebar bi?
Effectivement, ki nga xamante ne dafa am feebar bi ci jamono ji nga xamante ne mi ngi wanu lor, comme le cas de Daba, mën nañoo sauver doom ji bu fekkee ni yaay ji def na benn traitement antirétroviral. Mën na diminuer risque de transmission yi de 1% par rapport ak 30 à 15% bu fekkee ne mën naa ne defut yooyu noonu traitement.
Mais Fallou, nan lañ mën a def pour mucc ci bile feebar?
C'est très simple, muy def li Yàlla wax. Ci beneen côté aussi, mën na nekk ndogal boo xamante ne mën na dab nit ki. Su ma nee def li Yàlla wax nag, muy protéger wu. Bu dee góor, mu bañ a jaxasoo ak koo xamante ne lewu ko. Bu dee jigéen aussi, la même chose. Wala bu fekkee ne dem na ba mënu koo def nag, mu daal di protéger wu, c'est-à-dire mu sol mbuus yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser bu fekkee ne dañuy jaxasoo.
Mu jël ay mbuus, soo ñëwee 100 francs, 10 dërëm, mu paccalal la, takk ko, jaay la. Foofu la réew mi toll.
Déet, déet, bu ma jaxaseeg Sénégal yi. Li may wax ni du samay wax, mais docteurs yi ak scientifique yi ñoo ko wax. Beneen bi ci topp aussi, ñuy moytu di utiliser yi nga xamante ne lu jëm ci wàllu weñ wala lañset wala piqûre yoo xamante ne peut-être am na keneen ku ko utiliser woon, ñun ñu war a ñëw en même temps di ko utiliser waat. Bi nga xamante ne moo ci topp aussi.
Mais Fallou, est-ce que amul ay médicaments yoo xamante ne mën nañ koo jël pour mën a protéger suñ bopp?
Bien sûr, li nga xamante ne moom la ñu tuddee prophylaxie pré-exposition, mu nekk ay médicaments de prévention yoo xamante ne nit ki mën na koo jël pour protéger boppam. Ñu wax ne mën na protéger nit ki ci lu toll ci 99% ci risque yoo xamante ne mën na koo dal bu fekkee ne dafay jaxasoo, ak ci lu toll ci 74% bu fekkee ne peut-être dafay am ay contact ak lu ci mel ni ay piqûre wala weñ yoo xamante ne daanaka mën naa ne deret mën na ci des. Am na ci beneen aussi buy wuyoo ci turu traitement antirétroviral bi nga xamante ne dafay def feebar bi indétectable dans le sang, c'est-à-dire daanaka duñ ko mën a gis sax ci deret bi. Boobu nag dañ koy jëfandikoo pour wàññi risque de transmission, c'est-à-dire risque de jël feebar bi wàll ko keneen. Ci jamono ji nga xamante ni Abdou ak Daba sëy nañ, amoon nañ ci doom. Doom jooju noonu bi mu màggee, malheureusement feebar bi mujj na ko dal ci jamono ji nga xamante ne yaayam mi ngi accouché. Doom ji màgg na, daanaka mën naa ne léegi mag la, muy wuyoo ci tur bi nga xamante ne moo di Italiano. Malheureusement aussi feebar bi mi ngi ci moom. Mais Italiano moomu dafa dox ba gis benn ndaw su jigéen su rafet, mu nekk benn officier policier. Bien sûr mu bëggante ak moom. Ci jamono jooju nag mu waxtaan ak moom ne ko: voilà, je te dis la vérité, bëgg naa la, bëgg naa la takk, mais dama am benn feebar bu nekk ci man muy VIH sida. Ci jamono jooju ñoom ñaar ñu ànd dem kër docteur. Li nga xamante ne moom la leen docteur bi wax muy mën ngeen a sëy, mais ñoom ñaar bi nga xamante ne moo ci njëkk muy dañuy waxtaan ba juboo, c'est-à-dire du am koo xamante ne daf koy am ba noppi nëbb moroomam, déedéet, faaw ñu waxtaan ba juboo. Beneen bi ci topp aussi, médicament yi nga xamante ne dañ ko war a jël Ngir mu wàññi risque de transmission, c'est-à-dire médicament yi wàññi risque pour ki nga xamante ne moo ko am, muy Abdou, wàllu ko ndaw si nga xamante ne moom la bëgg. Traitement yooyu nag, wax naa la ko sànq, muy traitement antirétroviraux yi moom lay jël. Une fois que mu jël ko nag, daanaka VIH bi dafay nekk indétectable ci sang bi. Bu ko defee dafay réduire risque de transmission yi. Rax ci doolu aussi, ku nekk ci ñoom ñaar dañoo war di def ay test de dépistage régulier, c'est-à-dire docteur bi ne leen chaque 2 mois wala 3 mois, ça dépend, ñëw leen def ay test. Am na ci aussi ay méthode de protection yoo xamante ne ñoom ñaar dañ ko war di jël, ak yoo xamante ne dañ leen koy impliquer, c'est-à-dire ay ndigal la yoo xamante ne docteur bi daf leen ko jox, ñu war koo def pour mën a protéger seen bopp. Ma gën koo résumer daal, muy nit sëy ak koo xamante ne dafa am bii nii VIH lu possible la, mais nag yi nga xamante ne dañ ko tëral ci kër docteur, dañ ko war a respecter. Bu fekkee ne ki nga xam ki nga xamante ne am na ko, bëgg koo wàll keneen ki nga xamante ne daanaka mën naa ne dërëm wokk. Fi nga xamante ne foofu lay tëjee vidéo bi nag, lii benn feebar la boo xamante ne comme yeneen feebar yi kese la, mën na dal aussi ku nekk, donte ne aussi jombul kenn. Donte ne nag li may ñaanal sama bopp di la ko ñaanal mooy suñu Borom musal ñu ci.
Jaa may ma rek, damay wax suñu Borom jaajëf, Yàlla jaajëf.
Ñi nga xamante ne aussi dal na leen, ñuy respecter consignes yi nga xamante ne moom la leen docteur yi di jox. Di ñaan aussi suñu Borom daal leen di taxaw, rax ci doolu aussi teg leen tànk ba nattu bi nga xamante ne moo leen dal ci boobu noonu jàngoro, ñu mën cee mucc. Beneen bi ci topp aussi mu nekk protection boo xamante ne lu war la, ñu gën koo respecter aussi. Mu nekkoon benn vidéo boo xamante ne dañoo ñëw pour def benn analyse ginnaaw bi nga xamante ne gis nañ tiitaange bi nga xamante ne peut-être yenn Sénégal yi tiit nañ ko bi résultat yi génnee ci nombre yi nga xamante ne ñu am VIH ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal. Peut-être aussi mënoon naa cee gën a ñëw, gën a détaillé ñaata Sénégalais ñoo ko am, mais je pense que ne expliquer ko, expliquer naka lañ ciy moytoo ak li nga xamante ne moo koy wàlle moo ciy gën a am solo. Bu fekkee da nga soxla chiffre yooyu nag, demal ci description vidéo yi, bàyyi naa la ko fa. Benn question seulement laa lay posé tey, muy est-ce que nit bu bëggee nit ki am feebar bi, selon yow, est-ce que mën nañoo dencante wala dafay nekk loo xamante ne dañ ko war a interdit totalement, ne loolu warta am? Je ne sais pas ba xam lan nga ci xalaat. Maa ngi xaar aussi say réaction. Sama format bu bees bi aussi, je ne sais pas naka nga ko gisee, sama ñaari gan yi. Donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo. Merci beaucoup.